Abonnez-vous, partagez la vidéo, like la vidéo. Ñu ñëw.
Man dama doon sawla.
Lan?
Man dama doon sawla.
Pawlish, da ngay xémbali.
Man dama doon sawla.
Kon ba nii nii yaa ngi sawlal.
Pourtant ba ma bàyyee sawla sax yàggul.
Waatal.
Billahi wallahi laala barki alxuraan.
Bi nga ko bàyyi ak léegi ñaata at lay toll?
Ma bàyyee sawla matul ay 6 ans.
Lan la yow?
Pawlish, li kenn du ko def. Am sawlal bu nekkoon examen, xam naa da ngaa tricher.
Man du ma tricher, ba ma bàyyee sawlal yàggul.
Am sawlal moom sampe naan la wala ab raay ban say namu li naan dof du wér, rab yaa jël koose. Maa ngi koy doog a gëm. Yow sax xam naa ni bëgg nga ko bàyyi, mais amoo solution. Waa docteur, loo si xam nag?
Mu neen la doy waar muy gént di tuur ndox wala ngay tuur ndox si lal.
Mais lan moo koy joxe?
Ñoo xam ne nag léeg-léeg dañuy gént mu leen.
Mais lan mooy sabab bi ko mën a faj?
Kon bari na ay sabab, mais nañ ñëw si ay quelques tegtal.
Benn rek ñu dimbale ko Pawlish Mbaye mi.
Soo jëlee reenu saxaw.
Waaw.
Ak reenu keng bi ak reenu déema bukki bi, nga boole leen baxal ko di ko naan. Kooku dafa gaaw si arrêté kuy sawlal.
Pawlish, kon ñoo ko déggandoo. Yow mi nga xamante ni sawlal da laa yomb, lii baax na si yow.